Loolu dañ ko war a bannir complètement, parce que diw moom bindu la. Yow ki la bind nga war a déglu. Xam nga da ngay dégg démb may wax ne bi gaa yooyu doon wax naan ah mbiru seytaane nangam, ñu leen seytaane ñun amuñoo ak moom affaire, amuñoo ak moom affaire. Loolu dëgg-dëgg lan moo ko jublu? Loolu dëgg-dëgg lan lañ ci jublu? Ça veut dire que ñun xam nañ ne kenn lañ war a déglu, kenn. Xam nga seytaane lu mu wax dane muy wax waxaala seytaanu lamma xudiya al amru ci surat 14 verset 22: inna Allaha waadakum waada alxaqi wa waadtukum fa axlaftukum wa ma kaana lii alaykum min sultaanin illa an daawtukum. Seytaane nee na moom amul ci ñun benn manoore de. Moom li mu def rek mooy def ñoo woo. Bi mu ñu woowee nag, ñun ñoo ko wuyu. Fastajabtum lii falaa talumuni walumu anfusakum. Mu ne moom bi mu ñu woowee, ñun ñoo ko wuyu ko. Léegi mu ne kon ñun buñ ko yedd, ñun nañ yedd suñ bopp. Ñun nag comme moom day woote, ñun wuyu nañ woote bi Yàlla ba pare, kon amuñoo ak moom affaire. Te woote Yàlla soo bëggee xam li la Yàlla di woo, da ngay dem ci téeréem. Soo génnee téere bi moom faaw da nga fay mën a dajeeg moom. Loolu day xam naa maa ngi nuyu kii nu mu tuddati, kii Mouhamed Lamine Diop daara kennal Yàlla. Maa ngi koy nuyu, gëj naa ko dégg lool, mais maa ngi jot njabootam fan yii rek, juste avant koor gi. Moom laa ma sa dégg muy wax loolu, mu ne téere bi soo ko génnee rek, nee na seytaane da lay mën a jàngal. Soo génnee téere bi rek, nee na seytaane da lay mën a jàngal. Nee na moom réer ci biir téere bi moo ko gën a réer ci biti téere bi. Macha Allah, te wax ju am solo la, wax ju am xikma la, te wax ju am solo la. Te effectivement noonu la demee, parce que Yàlla moom mi lay woo ci téere bi la lay woowee. La muy wax ak yow ci téere bi la koy wax ak yow. Soo génnee téere bi rek dajeeg waaj, mën ngaa dajeeg waaj. Soo génnee téere bi rek da ngay dajeeg waaj, ndax foofu la fa nekk waa ji moo ko géré. Fi mu toll nii imaam diw nee na loolu ci domaine waa ji la bokk, domaine seytaan la bokk. Li may wax nag du dëñ de, dama koy indi alquran coraniquement laa wax. Sëñ diw nee na loolu ci domaine seytaan la bokk. Imaam diw nee na ci domaine seytaan la bokk. Cheikh diw nee na ci domaine seytaan la bokk. Ci diine laa wax, loolu ci domaine seytaane la bokk, ci lu amul sikki sàkk. Te alquran la. Sànq wax naa fi surat 6, surat 6 verset 114. Dem leen surat 6 verset 112 ak verset 113. Yàlla mooy wane ne li nga xam ne dafa génn téere bi, loolu ay shayatinul ins wal jinn ci ñoom lay bàyyi ko. Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatinal insi wal jinni yuuxi ba'duhum ila ba'din zuxrufal xawli gururan walaw shaa rabbuka ma fa'aluhu fa zarhum wa ma yaftarun. Waaye léegi it la ca topp it nag day nekkaat tawféex ci ku Yàlla dimbale ba ngay yeewu, jël sa nopp dékk ko ko moom képp, dékkatoo ko kenn, xam ne seytaane la muy dugal ca mbir yi, sëñ diw nee na, imaam diw nee na, cheikh diw nee na, nangam nangam nee na, yum ci mën a doon ci loolu. Soo demee ca téere sàngam, soo demee ca Laxdari yoog Risaala, loolu moom seen ustaas yamama yi ñoo koy wax. Moom seen ustaas yamama yi Sénégal yi mooy seen animateurs yi, ñoom ay Risaala lañ lay wax ak ay Laxdari yoog ay xal yi rek, ñoom yooyu lañ lay wax quoi. Mooy seen animateurs yi, ñoom ñooy wax yooyu. Ñoom xamuñ ne ci biir sunnisme lañ nekk, nekk ci biir ngiru imam Malik, nekk ca biir foofa nag di wax, jàpp ne ci diine la ñuy wax. Am xam nga kuy ñëw naan la soo demee ci Risaala, ku naan la soo demee ci Risaala, ku naan la soo demee ci Laxdar yu, kooku yëgul lu xew, yëgul ne loolu sous secte la. Sous waxuma sous secte de, sous sous secte. Ci ab secte nga nekk, waaye dangaa nekk ci secte bu mag, secte boobu am beneen secte, ci biir secte boobu amaat beneen secte, nga dugg ca biir nekk fa.
Sous-secte ci lañ nekk. Yéen a ngi dégg bu baax, parce que téere yooyu ñoom ñuy sukkandiku, dañuy sukkandiku ñoom ci yeneen i téere ngir saxal la ñuy saxal, te téere ya ñuy sukkandiku du téere bi Yàlla. Ay nit a ñëw bind ko bàyyi ko fi. Yàlla mu ne, te yonent bi la ko wax, surat 6 verset 112. Waaye li may wax sax, ñi nga xam ne seen nopp yi Yàlla rek lañ ko dénk, Yàlla rek lañ ko dékk, parce que soo dékkee ay imaam diw nee na, sëriñ diw nee na, diw nee na, da ngay tàbbi ca ñële. Wali tasga ilayhi afidatu alladina la yuminuuna bil axira wali yardawhu wali yaqtarifu ma hum muqtarifun. Macha Allah, dafa am ay affaire yoo xam ne nit ñi duñ ko bàyyi xel. Sàkk ci ku dul Yàlla borom, loolu dafa bokk ci, maanaam mooy tax ngay sàkk ci ku dul Yàlla ab àttekat, mooy tax ngay ñàkk doyloo téereb Yàlla, mooy tax ngay ñàkk doyloo Yàlla ca boppam, te day tàbbal ci ñàkk gëm alaaxira, gëm ala maam nit ki ngay sàkku ci yow, maam ki nga jàppee borom, ki nga doyloo déjà, ndax kookoo la bind? Bindu la. Ndax kookoo lay rey? Du la rey, ndax moom rey nañ ko. Li Yàlla wax bi waxee ne walladina tad'uuna min dunillahi laa yaxluquuna shay'an wa hum yuxlaquun, lu mu ca teg? Amwaatun gayru axyain wa ma yashmuruun ayyaana yubaasuun. Mu ne ñooñu dee nañu, nekkuñ ñuy dund, te ñoom sax du ñu yëg kañ lañ leen di dekkal. Kon yow ki ngay woo déjà, yaa ngi woo koo xam ne sax moom dee na. Moom kañ lay dekki? Moom ci boppam soo ko gisoon laaj ko ko, danaan la xaw ma ko. Ñoo yow yëgu ko. Yàlla ko wax amwaatun gayru axyain wa ma yashmuruun ayyaana yubaasuun. Li Alxuraan.
Lii de bu dee dëgg la, moom nan lay dekkee ci biir suuf kon di ñu koy dulli foofu?
Lii bu dee dëgg la, lii Alxuraan wax ko, nga ne bu dee dëgg la.
Ah non, ah, comme que gars yi ñu ngi wax ay mbugalu bàmmeel, moo tax ma ne bu dee lii dëgg la.
Lii kay day firnde ne rek ñoom la ñuy wax du dëgg tout court, waaye lii su dee dëgg la kay bu ko wax.
Macha Allah, am na solo.
Waaw, ok, moom day firnde ne ñoom la ñuy wax du dëgg rek.
Waaw, lu leer, lu leer.
Waaye bu dee dëgg la kay, yow bul wax loolu. Waaw, foofu daa rëy, bul dugg foofu. Bu dee dëgg la kay, loolu leneen la. Moom kay day wane ne ñoom soo dëggalee Yàlla, li gaa yi di wax du dëgg. Gaa yi nag li ñuy wax moom du dëgg tout court. Ku ko mën a wax ak fu mu mën a nekk ci àdduna beeg lu ñu ko mën a jàppee lu mu mën a doon, li muy wax du dëgg su wuuteeg li Yàlla wax. C'est comme ça, ah, c'est aussi simple que ça. Du yéen a ngi dégg bu baax. Yàlla mu ne ñooñu dee nañu, nekk ñuy dund, te ñoom du ñu yëg sa kañ lañ leen di dekkal. Te mu ne ñooñu dañ leen a bind, ñoom binduñ te dañ leen a bind. Léegi yow ki ngay jàppee sa borom, yow kooku kay moo war a nekk la bind, mooy li Yàlla wax. Te xoolal lam ca teg sax: yaa ayuha nnaasu ubudu rabbakum alladi xalaqakum walladina min qablikum laallakum tattaquun. Lum ca teg léegi lii ñi ñuy woo, ma nañ ñëw fii Sénégal rek, maam diw sàngam wala sëñ diw sàngam wala kii moo demoon fee, moo moo weexoon, moo ñuul, kii moo lii, kii moo laa, yooyu ñuy wax ci réew mi noonu. Diw mooy Yàlla ca boppam, diw mooy lii, diw mooy lii, diw mooy laa, te ñoo ñëpp dee nañ de fi mu toll nii, dee nañ. Te Yàlla sax da leen wax lu gën a kii, xam nga sax ay bind nit, xam nga loolu sax, loolu day xaw a rëy quoi. Yàlla bi mu waxee ci surat 22 verset 71, mu ne yaa ayyuhan naasu duriba masalun fastami'u lahu inna alladhina tad'una min dunillahi lan yaxluqu zubaban walaw ijtama'u lahu wa in yaslubhum zubabu shay'an la yastanqizuhu minhu Mu ne da'ufa taalibu wal matlub. Xam nga yéen ay bind ak yooyu, xam nga yéen fi mu toll nii, yéen si Yàlla ni mu leen bindee, bind bu complexe bi, macha Allah, ngeen toog fii, maanaam goree di goree di gu toll ni naan da ngeen fi romb Yàlla, dem di woo ay nit naan diw saa borom, ay diw moom moom jaam ñi, ay diw mooy lii, diw kenn du moom, diw lii, diw laa, diw amul morom. Yooyu ngeen dégg ñuy wax ci réew mi fii, ay maam diw moom, wax dëgg Yàlla, suñu kurus gi, suñu nàngam, yooyu yëpp ay dóor la, yooyu yëpp ay dóor la. Yooyu day métti. Diw ëllëg intervention ba muy def ci Yàlla, moom lañ yaakaar àjjana, nee na képp ku ko kii nangam. Yooyu ngeen dégg noonu ñuy wax noonu mooy xeetu goree di googu ñu goree di ci Yàlla doon di ko wax tout le temps, te conscient wuñ ci, xamuñ ko, yëguñ ko. Yàlla da leen indi benn affaire bu simple, dóor leen ko noonu. Xam nga ay bind sax loolu xëy na mën na compliqué, ça veut dire que ay bind doomu aadama wala xam nga yow mën na xaw a compliqué quoi. Xam nga maa même ay bind sax, ay weñ ak yooyu, xam nga yooyu, wax dëgg Yàlla, maanaam yooyu mën na compliqué daal, wax dëgg Yàlla. Non, loolu mooy dëgg-dëgg manque de reconnaissance. Maanaam suñuy wax ingratitude dëgg-dëgg, ki ñi ingrat dëgg-dëgg mooy kii bokkaale Yàlla. Kii bokkaale Yàlla mooy dëgg-dëgg ki ingrat. Ki weddi mooy dëgg-dëgg ki ingrat. Ñooñu ñooy ñi ingrat. Loolu mooy ingratitude. Goree di, sooy wax goree di, kii woo keneen ku dul Yàlla daa goree di. Kuy dékk noppam keneen ku dul Yàlla daa goree di. Ku doyloowul téereb Yàlla dafa goree di. Loolu amul sikki sàkk, goree di la. Masal xayr. Léegi ñu ñëw. Xoolal Yàlla li mu wax fële. Xoolal fële ci suurat 22 verset 71, lan la Yàlla wax? Ee yéen nit ñi, tëraloon nañ leen ab misaal, déglu leen ko. Lan mooy misaal bi? Yàlla mu ne gaa yi nga xam ne da ngeen leen woo wali fi Yàlla, mooy ay maam diw ak sëñ diw ak diw nangam ak nangam nangam, ñooñu ngeen woo te duñ Yàlla. Yàlla mu ne duñu bind mukk weñ, une mouche, mouche yi di naaw nii, weñ. Yàlla mu ne duñ ko bind mukk, donte ñoom ñëpp dañ caa dajaloo woon. Ça veut dire que ay cheikh diw nee na, imaam diw nee na, maam diw nee na, sëriñ diw nee na, oustaz diw nee na, nangam nangam diw nee na, docteur diw nee na, ñëpp ñëpp nee na. Yooyu ngeen di wax, ñoom ñëpp suñ coalisé woon booloo ne dañuy bind ab weñ, Yàlla nee na duñ ko def mukk. Weñ laa wax, weñ, une mouche, mouche yi di naaw nii, suñ coalisé woon ne dañ koo bëgg a bind ñoom, Yàlla nee na duñ ko bind mukk. Ba pare sama ne non, mais loolu sax xam nga sax maa weñ xëy na day xaw a kawe quoi, loolu day rëy. Mu ne moo wax la léegi, xam nga xëy na bind gi day xaw a compliqué. Mu ne wa in yaslubhumu zubaabu shay'an, wa in yaslubhumu zubaabu shay'an. Te mu ne sax gis nga weñ su jëloon ca ñoom dara, comme par exemple nga tegoon sa ndox wala nga tegoon ca daa, maanaam weñ ba ñëw naan ko, la mu naan noonu mënoo ko nanguwaat ca moom. Te loolu dem nañ ba science découvrir nañ weñ su naanee dara, su ko ingurgité da koy soppi def ko leneen. Yàlla mu ne weñ sax su ñëwoon naan ci, maanaam su ñëwoon maanaam subtiliser seen dara ñoom, duñ ko mën a jëlaat te moom. Wa in yaslubhumu zubaabu shay'an la yastanqizuhu minhu, mooy duñ ko mën a nanguwaat ca moom. Léegi nag comme yow ñii suñ dajaloo woon sax weñ sax mënuñ koo bind, waxuma sax weñ bind, waaye même weñ bi sax su fekkoon ne nangu na ca ñoom dara duñ ko mën a nanguwaat. Waa kon ñoom, yow mi sàkku ca ñooñu dara ba di leen woo, yow mais yow ku doye di nga. Ña nga xam ne ca ñoom it ngay sàkku, ñoom it ñu doye di leen. Yow ñii mënuñ sax lii. Yow ñoom mënuñ laa bind, binduñ seen bopp, dañ leen a bind. Ñoom dee nañu, nekk ñuy dund far. Mata ñoom indi wuñ fi seen bopp, reyuñ seen bopp. Yow nga daan man ñii laa doyloo, waaye léegi ki la bind tam moom la nag, te bindi leen ñoom, doyloo woo kooku. Alaysa allahu bi kaafin abdahu, yow kooku doy la. Téere mit doy la lam ca wax, awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaaba yutla alayhim, doyu la. Kon kooku yow doyu la borom, te moom moo la sàkk, moom doy la ci àttekat. Kon yow ci loo ne te yaa ngi jàpp ne léegi yow yaa ngi ci diine Yàlla, Yaa ngi jàpp ne léegi ëllëg sa diggante ak sa borom dana leer, dana yomb. Ah sa yow dal nga xel de. Non, bii beneen sax kii indiwaatal boobu deux, maanaam 2:22. Xam nga Yàlla da léegi nag da lay indil yoo xam ne alladi jaala lakumul arda firashan. Xoolal yooyu rek, xam nga yooyu wax dëgg Yàlla benn maam diw munu ko. Xam nga loolu dafa leer. Benn sëñ diw munu ko, benn cheikh diw munu ko, benn imam diw munu ko, benn oustaz diw munu ko. Waaw, xam nga loolu kenn ci ñoom munu ko. Mooy surat 2 verset 222. Non, kii verset 22. Xool leen foofu rek Yàlla li mu fa wax: alladi jaala lakumul arda firashan wassamaa binaan wa anzala min assamai maan fa axraja bihi min athamarati rizqan lakum. Kon lan? Kon falaa tajaalu lillahi andaadan waay wa antum taalamun. Gaay, bàyyi leen seen caaxaan yi ngeen nekkee, bàyyi leen seen caaxaan yi. Yàlla mu ne Yàlla moom ci boppam moom moo leen Yàlla dend, bu leen wutal Yàlla dend. Wa antum taalamun, te fekk ngeen xam ngeen ne lii yonent bi munu ko, xam ngeen ko. Yonent bi prétendrewul na mën na lii. Moom lim wax mooy topp lu dul liñ ko wax yu. Loolu yonent bi la, moom toppul lu dul liñ ko wax yu. Yonent bi lii seen sëriñ ci ngeen di wax seen sëriñ si fii, ay diw danaan tawal mu tawal, diw lu mu wax Yàlla mu def ko, diw waxuma sax jëmmam ji waaye photo rek soo jàkkaarloog moom wax. Xam nga xeetu yëpp Yàlla foofu la tàmbalee fa lay ñun suñu réew mi wax dëgg Yàlla.
Tapote leen live bi waaye partagé, tapote leen ko.
C'est ça, tapoter et partager. Pape Demba Ndiaye, maa ngi lay nuyu, macha Allah, jërëjëf ci soutien bi.
Tapote leen live bi, live bi gratuit la de, tapote leen ko.
Waaw, c'est vrai, gratuit, mais war ñoo commencé sax di ko fay comme gars yi duñ tapote.
Wax dëgg Yàlla war nañ commencé bloqué image yi.
Liggéeyal Yàlla la, liggéeyal Yàlla la, c'est gratuit.
Non, damay tooñ rek.
Macha Allah quoi, maanaam œuvre de charité la de bon.
Partagé leen, tapoté, tapoté, partagé, loolu xanaa yomb na.
Waaw, gis nga loolu ñu bind ca kaw au service d'Allah booba ca kaw noonu. Loolu la quoi.
Waaw, liggéeyal Yàlla rek, amul fay de.
C'est ça. Léegi ma yéen a ngi gis, ma xam ne yéen a ngi gisal seen bopp. Léegi lii Yàlla lim ci aaya bi, dem leen ngeen xool ko, surat 2 verset 22: alladi jaala lakumul arda firashan wassamaa binaan wa anzala min assamai maan fa axraja bihi min assamarati rizqan lakum. Xool leen la ca Yàlla teg. Non, application bu la soob, da ngay dem ci application alxuraan yu am traduction bu la soob, mun ngeen am possibilité xool ko. Maa an fa axraja, dina am ay écart de traduction mais du ci bari lool. Maa an fa axraja bihi min athamarati rizqan lakum. Waa léegi loolu ban maam diw moo ko man? Ban maam diw moo ko man? Amul. Te maam diw yooyu sa prétendre, man ñi ma ci xam bokk prétendre ñun, ñoom prétendre uñ ne mën nañ ko. Seen ginnaaw yu ci bari ci la xew, ndax ñun dañu daan jàngal ne am na man mii fi ma bokkoon, ñaan yi nga xam dañ koy def suñ bëggee taw am, da ngeen gis ñu koy def quoi. Soo demee ci téere arabe yi dañ koy jàngale. Léegi ñu ne ba mu ñëwee
Arab yi jàngale nañ loolu ay baaw naan.
Baaw naan ci téere arabe yi lañ ko jëlee, ñun dañ koo créé, ñun dañoo créé dara.
Waaw.
Créé wuñ maanaam ñun nuñ tëlee puso lañ tëlee leneen. Ma léegi ñu ne dañuy ñëw ne dañuy baaw naan. Léegi.
Mu ne mu dégg coow li, mu laaj coow li lan la. Mu ne ko ñii de dañoo ñëwoon ne maanaam dañuy baaw naan, dañoo ñëw maanaam ngir baaw naan, ndax ñu ne dafa maral, ñu wax loolu quoi. Waaw, loolu laa woon. Non, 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 loolu du kooku de, loolu ku makka la. Li may wax kay loolu, non, loolu histoire ku makka la, xam naa li may wax, man ci loolu laa màgg, ci loolu laa judd, loolu xam naa ko quoi, dama ko xam sax, du ay kii. Mu ne leen nañ leen wax ñu dem, nañ leen wax ñu tasaaroo dellu seeni kër, ndax mu ne leen ñoom ñoo ko loolu dañ koo jàngale de. Ñu ne leen ñeneen ñu mooy dafa wax ne su sooboon Yàlla asamaan ci sax ci taw te dara du ñor. Déggul xeetu wax yooyu, wax ju am solo, wax ju am solo. Mu ne su sooboon Yàlla asamaan ci sax ci taw te dara du ñor, su sooboon Yàlla it mu sax ci bekkoor te lépp na gàññ. Déggal pas-pas boobu. Su sooboon Yàlla asamaan ci sax ci taw te dara du ñor, su sooboon Yàlla it asamaan ci sax ci maral te lépp na gàññ. Nga xam ne lépp ci coobaree Yàlla lay doxee. Yéen a ngi gis bu baax. Ça veut dire que bëri na sax lu ñuy wax ñoom di ko joxoñ seen mag ñooñu, am na ci yoo xam ne waxuñ ko, à part yi ñu bind nag nga xam ne c'est clair moom, yooyu kenn xamul lu mu doon. Mais li may wax mu clair mooy li ñuy tuddee suñu maam yeeg sëriñ seeg nangam ba ci yonent bi, kenn ci ñoom moomul diine, kenn ci ñoom binduñu, kenn ci ñun indiwuñu fi, kenn ci ñoom indiwuñu fi, kenn ci ñoom wërsëgaluñu, kenn ci ñoom duñu rey, kenn ci ñoom duñu àtte ëllëg. Lii kenn képp la. Kooku nag ku nekk fii tey di dund naan man diw lu mu amul bëgguma, fii nga koy waxee fii. Waaye suñ demee fee, yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma idin lillah, gaa yi dinañ xam ne caaxaan baaxul. Yàlla nee na bis penc benn bakkan amu fa ci benn bakkan dara, nee na mbir ma bis booba ngir Yàlla kepp la. Te lii kat bàyyi leen xel ne ñu ngi surat 6 verset 164, première partie du verset, xul a gayrallahi abghi rabban, fii lañ jëm. Yéen a ngi dégg. Te léegi jàppee Yàlla borom moo fi indi yonent yi, moo fi indi yonent bi, moo fi indi woon yonent yi. Wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasulan, li ñuy wax an i'budullaha wajtanibu taaxuuta. Ndaw li fi mës a ñëw lan lay wax? Nañu servir Yàlla te moytandiku xërëm yi. Xërëm xam nga ñun dañ ñuy nax naan ñu maanaam comme statue, loolu xërëm la. Déedéet, suñ ko jàppee Yàlla day doon xërëm. Nee naa nit sax dana doon xërëm, xaalis sax mën naa doon xërëm. Te ñun soo ñëwee suñu réew mi, xërëm yi ay nit lañu, xërëm yi ay nit lañu. Non, non, loolu dëgg, loolu dëgg. Soo ñëwee suñu réew mi, xërëm yi ay nit lañu. Xërëm loolu mooy taaxuut. Taaxuut mooy lan? Mooy loo xam ne dañ koo jox cër bu Yàlla moom. Képp wala lépp lu ñu jox cër boo xam ne Yàllaa ko moom, kooku xërëm la. Donte yonent bi sax nit ñi dañoo jëloon cër bu Yàlla moom jox ko ko, ñooñu ñoo ngi koy jàppee xërëm ñoom. Xërëm mooy lépp wala képp koo xam ne dañ koy jox cër bu Yàlla moom. Waaye su ma tabaxee samay statue nii, jàppee ko décoration, jàppee ko un monument, la ma ko jàppee rek la doon. Waaye su ma ko jàppee Yàlla nag, mu doon xërëm. Ndax su dee statue, Yàlla jàngale na ci Alxuraan statue. Yonentu Yàlla Suleymaan, jinne yi da leen joxoon ndigal, Yàlla moo joxoon jinne yi ndigal ñu koy liggéeyal, te lañ ko daan defaral bokkoon na ci ay statue.
Alxuraan la de, alxuraan la de. Wa minal jinni man yaamalu bayna yadayhi bi idni rabbihi wa man yazigh minhum an amrina nuziqhu min azabi sair. Mu ngi surat 34, suratu Sabai. Lu mu wax? Yaamaluuna lahu ma yashaau min maxaariba wa tamathila. Tamathil ne leen su ngeen demee ci ahlu sunna, ñoom photo sax dafa xaraam ci ñoom. Mais ñoom damay wax ne loolu rek dalay won ne wax yooyu ña ko wax xamuñ jamono. Loolu wax naa ko ci benn vidéo bi may xam naa dinañ dugal sa extrait bi. Dañuy wax ñoom dañoo xaddis boo xam ne dañuy wax ne maanaam ku nataal ab nataal, nee na kooku bis penc loolu mu nataal da koy jox ruu. Mais comme loolu maanaam su ko deful loolu jahannama la jëm quoi, safara la jëm. Ça veut dire que maanaam képp ku gëm sunna, képp ku gëm sunna, ku mu mën a doon, ku fi ñëw di défendre sunna, ku mu mën a doon, kuy ñëw di défendre sunna, si yeboo ngeen def ni les juifs orthodoxes. Les juifs orthodoxes dañoo am seeni marque téléphone yoo xam ne su ngeen demee di ngeen ko gis États-Unis, su ngeen defee recherche di ngeen ko gis. Dañoo am seen marque téléphone yoo xam ne du am yenn service yi comme yi nga xam ne smartphone yi moom lay am, du am yëpp. Dañoo am seen service. Xam nga sax maa ngi pour ngeen comprendre sax maanaam nit ñi problème bi ñu am ci yu bari ci diine. Da ngeen ñëw fi suñu dëkk yi ñu naan jigéen karaw gi warta feeñ. Xam nga loolu ci juif yi la jógee. Mais xoolal juif yi dañoo am benn système. Ça veut dire que seen jigéen ñi ngir bañ seen karaw feeñ, ñoom dañuy créer ay perruque. Perruque, ah, perruque yi suñ jigéen ñi def ni ñoom moom la ñuy wut di ko def ngir bañ seen karaw feeñ. Fii ñu naan nangam dafa xaraam, nangam dafa xaraam, te loolu ci juif yi lañ ko jëlee. Li dañuy gis bu baax. Mais sunnit yi nañ def ni juif yi orthodoxe yi wut ay téléphone li gars yi di wax ay téléphone lan ni ñu koy waxee sa touche, téléphone touche. Loolu ñuy wax téléphone touche. Wuti leen loolu. Bu leen selfie yéen, bu leen selfie.
33 10 kay lañu war a am ñoom ay 33 10.
Bu leen Selfie bay maam bay vidéo. Yéen ku ci selfie safara la jëm. Ku gëm sunna nag laa wax na leer.
Te cheikh bi, te képp ku bañ a dee ci ñoom na wut benn photo rek dugal ko ci néegam, parce que malaaka bi du fa ñëw.
Waaw, c'est vrai, wax nga dëgg, yooyu ca la bokk.
Malaaka bi du dugg.
Ah.
Comme ça du dee.
Photo boobu non, mais photo boobu du baax. Ça c'est ça, téléphone standard, téléphone cosaan. Bu leen selfie, ku selfie safara la jëm. Ku gëm sunna soo selfie safara la jëm. Ah, loolu du alxuraan de, seen téere yi ñoo jàngale lu ni mel. Ku gëm sunna laa, ku mu mën a doon fii ci Sénégal ak bitim réew, fu mu mën a doon.
Jigéen tamit warta wax de. Jigéen moom saa yu waxee baatam awra la.
Non, ku jigéen ki ci kanamu Yàlla la warta wax, mais mën na wax ñoom seen kanam garaaw.
Ah, ok.
Waaw, ñoom jigéen maanaam kàddoom du ko yëkkati ci kanamu Yàlla quoi. Mel ni léegi dafa am fu Yàlla foo xam ne daa upp Yàlla. Wala Wax foofu Yàlla amu fa accès.
Jigéen moom du julli. Mais xanaa moom du julli, xanaa moom du julli war a wax, du xanaa du wax ak Yàlla, du jaam boromam.
Non, nee na suy julli warta yëkkati kàddu gi, waaye suy wax ak suy jàkkaarloog Yàlla, comme julli day jàkkaarloog Yàlla warta yëkkati kàddu gi, mais su jàkkaarloog ñoom war na mën a wax ay booy temps yi dama laa bëgg nangam nangam yooyu wax noonu. Maanaam xale bu jigéen bi du muuma, day tontu. Léegi kon su dee yéen mën na leen a tontu, waaye su jàkkaarloog Yàlla moom du jàng Fatiha, maanaam comme ni ko Yàlla waxee wala tajhar bi salaatika wala tuxaafit biha wabtaghi bayna zalika sabila, du ko wax. Kon su nit yi xam leen, yëg leen, képp ku gëm sunna, ku mu mën a doon ak foo mën a nekk, xamal ne soo photo wala nga selfie nii, jël sa téléphone def nii, sa caabi safara yaa ngi koy ubbi noonu, selfie nii nii.
Seen diine moo compliqué quoi, wallahi dafa compliqué.
Maanaam yow ubbi nga sa caabi safara.
Lii dafa compliqué.
Loolu nag Yéen a ko jàngale. Non, Yàlla waxul loolu, ay perruque baaxul, loolu mooy ne maanaam ku ci def nii daal selfie, ubbi nga sa buntub safara. Ku gëm sunna nag laa wax. Yéen gars yi, yéen da ngeen sonn sax, mais yéen lii rek kii la, yéen lii rek argument la.
Bu sa téléphone sonné tamit am nga problème.
Non,
Bu sa téléphone sonné, musique mooy sonné.
Non, waxuma loolu, mais yéen lii argument la. Gars yi gëm sunna, am ngay photo nga ne waaw, nga ne ah, jarul ñuy wax ak yow, yow lu mën a xew jahannama nga jëm.
Ah waaw, ca dëgg-dëgg.
Am ngay photo.
Noonu la waroon demee de.
Waaw, lu mën a xew jahannama nga jëm.
Mais ñoom nee nañ quarante mënta ñàkk, mais li ci des lépp la xaraam. Ñoom daal
Non, déedéet, ñoom seen hadis bi, xaaral ma wax la sax.
Ku ci bëgg a tukki uti passeport, man loolu ma jaar, ku ci bëgg a tukki dem ñu ne xaaj ñu photo la passeport, nga dem tukki dem sa yoon. Taxaw di sonal nit ñi naan.
Ñoom seen hadis bi indiwul loolu, seen hadis bi maam photo tout court la, maam nataal la wax, nataal bu mu mën a doon nag. Xam nga ñoo fi nekk naan ay statut, du statut rek de. Am na seen hadis bi sax, ab hadis la de. Ab hadis la de.
Maa yaakaar ne ñoom dañ doon toog nii rek di wéy di waxtaan di bégee quoi, kii naan non nañ daganal lii, kii naan xaramal lii.
Waaw, mais moo tax suñ koy béggee ba yegg ci dinañ xam ne caaxaan baaxul. Hadis boobu danaa ko xool, hadis boobu danaa ko xool jox leen ko, parce que am na ci benn vidéo buñ ko dugal, seen hadis boobu ñuy wax ci wàllu nataal. Ci wàllu nataal.
Ay yonente bi da doon léttoo.
Soo ci jubloo, su fekkee da nga ko jàppee Yàlla, lay nekk xërëm. Te ñoom li gën a doy waar, dañuy jàppee ay nit Yàlla. Jàppee nit Yàlla mooy tax ba ñu lay wax Yàlla nee na, nga daan diw nee na, ndax ba diw boobu yow da nga koy bokkaale ak Yàlla. Yàlla diine moo ci am kàddu, nga yow nga jàpp ne keneen ku dul moom am na ca kàddu. Te ñoom loolu ñoom ñoo koy def.
Yaakaar naa cheikh bi loolu li koy firndeel sax mooy Souleymane bi mu tabaxalee jabaram jooju statue, bi mu demee ba jabar ji, bi mu demee ba jàppee ko di ko jaamu, ci la problème bi am quoi.
Ah de, loolu fu mu jugee yow it?
Wala loolu non, dafa ndànk, damay laaj, wala loolu aussi histoire gars yi la.
Ah, xaw ma fu mu ne de loolu.
Non, xaara xaara, parce que loolu film la de, film la, attends.
Léegi film mooy alxuraan. Yow gars yi seen suuraat loolu fu mu ne? Man xam naa nit ñoo xam ne Yàlla da leen a dimbale ñu mën ay mën dessin, ma mën dessiner yooyu, mais tere nañ leen dessin ndax seen hadis boobu.
Yaa ngi saan loolu film la de, yaa ngi ciy réeral gars yi de.
Ah waaw, ah mais film, ah man de moom diine moom li Yàlla.
Wallahi film la.
Waaw, mais ñoom ñoo ngi ko jëlee ci gars yi. Macha
Allah, naa ko dagg dugal ko, film la de.
Non, man non, loolu ci gars yi la jugee. Non, xam naa. Mais film moom du alxuraan, loolu ci gars yi lañ ko jëlee.
Même sëñ Basiru Xelkom da koy expliquer.
Ah, bu fi tudd.
Sëñ Basiru.
Bul tudd tur. Affaire yi amul tudd tur.
Non, moom borom xam-xam la, moom borom xam-xam la.
Ah, non, bul tudd tur rek. Fii daal moom ku xam dara topp li Yàlla wax.
C'est ça de. Ku xam dara topp li Yàlla wax.
Maa ku xam dara li Yàlla wax képp ngay topp, bul tudd benn tur. Moom daal li am solo mooy.
Man de gars yi sonal nañ ma tey.
Li am solo, non, xam nga.
Ma ne ko géwélu tubaab yi sonal nañ ma de.
Waaw, non, day am yoo xam ne day làqu ci yow. Des fois affaire bi noonu la, mais lii moo koy setal, mais macha Allah. Ñu ngi dog 19h40, 19h50 tey. Di maam yéen a ngi dégg bu baax. Affaire bi foofu la nekk. Te léegi
ñu ngi mais gars yi, mais cheikh bi, gars yi liñ dugal ci diine ji bari na.
Ah, léegi ñu am fu laay génnee ko ci rek.
Même xool, même filmu cheikh bi. Même filmu bi nga xam ne nii moom la ñu def ci internet, mooy filmu Youssouf boobu ak frère yi.
Waaw.
Film bi dafa am partie boo xam ne mooy maanaam seen papa ji day wax ne am na yonent bu war a ñëw bu tudd Muhammad ci biir film bi.
Ah, mën na nekk.
Maanaam ah, mais est-ce que loolu alxuraan jàngale na ko? Est-ce que Yaqub da daan wax loolu?
Ah, gisuma ko ci alxuraan.
C'est ça moo tax film yi nag.
Mais non, mais ñan ñoo ko mën na nekk? Ah, te Yuusuf bi mu ñëwee dañoo bañ de. Yuusuf ñëw na di woote, gars yi bañ, mu bàyyi ko fi, ñu ne Yuusuf kenn du woon moom. Loolu soo demee ci suratu Ghafir, Alxuraan moo ngi koy jàngale.
Ah, doy na waar de, mais film boobu boo ko seetaanoon peut-être di nga ci kii, mooy filmu Youssouf bi rek, film boobu gars yi
Xam naa film bi, xam naa film bu baax kay.
Mais ci biir am na partie buy wax loolu, partie boo xam ne mooy bi Yaqub toogee ak doomam yi.
Ah non, loolu, mais loolu film la, film la ci xorom, ñun ci Alxuraan lañ nekk.
Waaw, xam naa, mais waaw, mais film yi, xam nga de film yi, gars yi dañ naan ñoom film yi référence ci Alxuraan lañ ko jëlee pour jouer seen film.
Ah ah ah, mukk mukk mukk, ah non.
Ah.
Mukk, loolu kay xanaa ci lii xanaa.
Bu fekkee yaa ngi jouer film di expliquer histoire boo xam ne Alxuraan da koo expliquer, yow nga maanaam ngay dolli ci histoire bi loo xamante ne nii say xalaatu bopp la nii rek ci biir film bi, loolu tamit.
Loolu mooy fiction.
Loolu jàpp naa ne mën na réeral ñu bari de, ba mën na ñu bari jàpp ne nii la demee, fekk demeewul noonu.
Ah waaw, mais fiction, xamoo fiction.
Non, xam naa fiction, mais fiction ci diine tamit.
Ah mais est-ce que film bi diine la? Est-ce que maam loolu histoire la? Ah, ñoom histoire dañ koy jàppee. Ça veut dire que dañuy wuta wane maanaam histoire u benn yonent wala nangam. Mais histoire la boo xam ne yow exactement xamoo naka la demee, yow t'as pas les informations. Damay wax ne diine soo ci wax wala ngay wax ci histoire ki benn ci ab yonent, maanaam li nga mën mooy yem fii fi Yàlla yem.
Fii la Yàlla yem loo, exactement, man loolu waaw.
Parce que maanaam Yàlla ci boppam day wax ne moom li muy nettali loolu mooy dëgg ci histoire yooyu. Noonu moom da koy wax ci Alquran, day wax na zalika min anba'il ghaybi nuhihi ilayka. Ça veut dire que même yi nga xam ne da koy nettali moom xayb la koy tuddee, parce que loolu c'est du passé, lu fàddu la. Léegi nag loolu day ñëw di ko wax yonent bi, mais segam Yàlla moom ma bind ñooñu bind kii, moom moo ñëw di wax ak kii ca la weesu Yàlla fam ca yem, est-ce que yow mën nga koo jàll? C'est impossible.
Exactement, man foofu laa waxee nag. Léegi cheikh bi, est-ce que ñi nga xam ne kon dañuy jouer ay film, maanaam di yokk ci histoire bi, maanaam di jàll fa nga xam ne fa la Yàlla yem ci histoire bi, di teg dugal leneen ci histoire bi, parce que loolu mën na réeral ay nit de aussi, mën nañ jàpp ne li ngay wax nii la Yàlla wax alors que demeewul noonu.
Yàlla huwa xawsul xaq. Non mais non, ça veut dire que non, pas du tout. Xam nga film moom, soo xamee fiction rek loolu du nekk problème. Xam nga par exemple su fekkee ne yow xam nga ne, ma jox la exemple, maanaam ñu jouer ay film extraterrestre nangam nangam xeet yooyu, xam nga loolu yow film la. Film la. Donte su fekkee ci yenn domaines yi, domaine technologie, même ba ci intelligence artificielle wala ci domaine robotique, bëri na loo xam ne yaa ngi gis léegi jamono mooy commencé di wane yu bari, nit ñaa ngi ci commencé di ko découvrir. Ndax xam ne gis nañ yu bari parce que bëri na lu ñu daan jouer film bu yàgg ba ci année 90 yi. Léegi yu ci bari yaa ngi commencé di gis gars yi di
Non, yu si bëri day am, exactement, yu si bëri am na, yu si bëri yaa ngi gis gars yi di ko réaliser.
Am na yoo xam ne, mais am na yoo xam ne par exemple comme ñu wan la soo demee ci mythologique rek, par exemple li ñuy wax ay centaure, est-ce que centaure dafa exister? Centaure existé wul ça quoi. Léegi maanaam le cheval ailé de Thésée, comme maanaam gars yi suñuy nettali Alburax, maanaam est-ce que loolu ça existe? Loolu ça
Tey daje naa benn vidéo boo xam ne doomu Alburax moo ci nekk de.
Waaw, non mais affaire c'est comme ça. Ça veut dire que mooy li may wax quoi, c'est ça, Pégase. Xam nga, ça veut dire que y a beaucoup de choses yoo xam ne maanaam nit ñi, maanaam am na yoo xam suñuy wax comme par exemple suñuy wax mythologie, par exemple dañuy wax mythologie. Xam nga suñu waxee mythologie, yenn yi maanaam nga gis ci yenn yi par exemple ci wàllu comme ci wàllu fiction, comme ñuy wax science fiction. Am na benn chaîne bu tudd Sci-Fi, yaakaar naa soo ca demee ñoom daanaka yooyu dinañ koy faral di teg lu bari. Waaw, man nag yooyu c'est pas trop kii ci man quoi. Mais en réalité maanaam sujet bi ñuy waxtaanee ci wax tafsir Alxuraan du caaxaan, parce que benn aaya day nekk lu tentaculaire. Aaya bii rek, surat 6 verset 164, aaya la boo xam ne man comme ni ma ko waxee ci njëlbeen gi, live yi ñu doon def les vendredis avant koor gi, nga xam ne des fois mu del ay 5 heures de temps, aaya boobu képp mën naa jël lu mel noonu wala lu ko ëpp.
Ndax xul a gayrallahi abghi rabban, loolu rek wax la. Lim ci teg ba tey mën nga indi la ca topp, wa huwa rabbu kullu shay'in, te moom mooy boroomu lépp. Waaye lam ca teg, wala taksibu kullu nafsin illa alayha, même wala taksibu kullu nafsin illa alayha, loolu rek c'est tentaculaire dans le Coran. Te loolu day weddi lu bari, ay diw ëllëg moo ma res ak ay Yàlla ku mu àtte ci yërmandeem doo rëcc, seen tappale yooyu yëpp ñuy wax day dàqu. Wala taziru waziratun wizra uxra day dugal ay lu ñuy wax ay doom bu judduwul ci yoon. Waaw, loolu yi ma doon wax, àtte yi nga xam ne gaa yee ko sos, loolu ci la bokk. Ay doom bu judduwul ci yoon du donn baayam, c'est archi faux. Du dem àjjana, c'est archi faux. Du doon imam, c'est archi faux. Yooyu yëpp c'est faux. Ah, ça veut dire que ñu koy wax àttee woo wuñ wala àttee wuñ li Yàlla wàcce. Te Yàlla nee na ñi nga xam ne dañuy àttee ci lu dul li mu wàccee, ñooñu ay yéefar lañu. Donc te loolu moo nekk ci réew mi. Loolu la seen ustaas yi di wax, loolu la imaam yi di wax, loolu la seen sëriñ ci di wax, loolu la ñëpp di wax. Te Yàlla nee na ñii àttee ci lu dul li mu wàccee, ñooñu ay yéefar la. Te ñu naan kooku du doonu baayam, kooku du dem àjjana, maanaam kooku matul imaam. Yooyu yëpp ñuy wax, c'est archi faux. Ça n'a rien à voir avec le Coran. Rien, rien à voir avec le Coran. Loolu sax ay at ci ginnaaw woo naa leen ci débat public ci sujet boobu, kenn ñemewu ko, parce que lañ ca gëm amul fu ñu mën a taxaw ba saxal ko, amul. Ay diw nee na rek lañ ca mën a wax, te diw yooyu ak ñoom ñëpp ñoo bokk yem ci mbir yi, ak man mii toog ak yéen ñiy dégloo, ngóor ma nekk fee ak ñëpp a ci bokk yem. Ku wax loolu, li nga wax du dëgg, te wax jooju day weddi Alxuraan. Te Yàlla lii la wax: wala taziru waziratun wizra uxra. Yàlla da koy wax, ñu ñëw na ko ah kay. Ça veut dire que ñoom Yàlla day wax, ñu ñëw, ñoom ñu ñëw weddi Yàlla ouvertement nii. Wala nga ñëw di dëggal ay nit ñoo xam ne dañoo weddi woon Yàlla démb, nga ñëw di dëggal seeni wax. Moo tax xul a xay muy wax xul a xayrallahi abghi rabban, wax boobu rek nga xam ne yonent bi boppam lay wax. Kenn ku ci ne ci ñun daa war ci yow it nga xool ci sa bopp, ndax yow da ngay sàkku beneen borom bu dul Yàlla. Waaye da ngay, ok, da ngay sàkku beneen borom ku dul Yàlla. Kenn ku ci ne na xool ndax moom da koy def. Soo dooloowee beneen wax bu dul waxu Yàlla, yaa ngi sàkku beneen borom. Sooy wuta àttee leneen lu dul li nga xam ne moom la Yàlla ji wàccee, yaa ngi wut beneen borom. Te sooy wut beneen borom, li muy firndeel doyloo woo Yàlla, Yàlla la mu wàccee yëpp doyu la. Mu nekk lu clair, loo xam ne lu ku ne mën a bàyyi xel. C'est ça, loolu mooy bokkaale. Comme ajara loolu wax mooy wax Yàlla ak téeréb Yàlla ak. Soo ne Yàlla ak, yaa ngi ci bokkaale. Soo ne téeréb Yàlla ak, yaa ngi ca bokkaale. Soo ne Alxuraan ak, yaa ngi ci bokkaale. Yàlla dalay doy, téeréem dalay doy. Ndax su la doyul, sa bopp ngay tardé la. Lu mën a xew, moom moo la bind, moo la fi indi, moo lay wërsëgal. Saa yoo waree rey, da lay rey. L'essentiel, yow yaa am sa goree dig bopp di ko fësal nag, di wane ne yow da ngay di wan Yàlla ne ko man damaa goree di te maa tey, man diwa ma doy, diw laa yaakaar, lu diw amul bugguma, njub taalibe diw yi kenn du ñun. Waaye ñi Yàlla ma ñi nekk ci diine Yàlla, ñoom ñëpp mën nañoo doon ñoom. Waaye yéen taalibe diw, yéen kenn du yéen. Baax na, timis jot na, moo tax ma doon def conclusion boobu. Suba on continue. A gayrallahi abghi rabban jeexagul. Wa huwa rabbu kulli shay, wa huwa rabbu kulli shay'in wala taksibu kullu nafsin illa alayha. Yëpp danañ ci ñëw. Maanaam yii ay mbir la yoo xam ne daa mat a leer. Te gis nga aaya bi, ku mu leer ci yow li mu wax ci kaw, diinan xayyiman millata Ibrahima xanifan, day leer ci yow. Parce que sàkku ab borom ci ku dul Yàlla sax moo tax ngay wuta bokk ci weneen yoon wudul woon maa wudul yoonu Yàlla, weneen yoon wudul yoonu Yàlla. Loolu dana ñëw ba ci affaire kuréel yi. Yonent bi su waxee ne a gayrallahi abghi rabban, Doyloo gi mu doyloo Yàlla, mu doon boromam, moo tax mu doyloo yoonu Yàlla. Lii yëpp dinañ ci ñëw, dana leeral leneen. Ah, yéen a wax ñu tafsir nag. Tafsir moom fi mu toll nii, li ma leer te wóor, ab aaya mën nañ caa nekk ay semaine. Loolu xam naa ko. Aaya bi moom mën nañ cay nekk ay semaine, mais incha Allah ñu def noonu. Kontaan nañ ci di leen jaajëfal.
Am na solo de, am na solo de, am na solo de vraiment.
Ah, Macha Allah, sant Yàlla, di leen jaajëfal. Waaye nag Nu mu tudd xorom ay ñoom Malick, yéen ñooñu bu leen sonnati ci di débattre ak yenn nit ñi.
Am na solo trop.
Ku ñëw laaj ko ndax am na photo.
Wax dëgg Yàlla.
Soo amee photo, ne ko yow sa caabi safara nga àndal, kon may ñu suñu jàmm, demal photo ba keroog ngay bàyyi photo.
Loolu moom dafa leer.
Ku gëm sunna rek, ku gëm sunna bu mu photo. Ku gëm sunna soo photo yow moom selfie. Ubbi nga sa buntu safara.
Soo photo jeex na.
Yow selfie rek buntu safara.
Safara jot.
Ay incha Allah seen hadis boobu dinaa ko publier.
Macha Allah.
Dinaa ko publier TikTok, dinaa ko publier YouTube, dinaa ko publier Facebook. Su ko defee ngeen xool ko.
Seen xadis bi, waaw. Est-ce que waxuma ko sax?
Ku gëm sunna yow moom soo amoon photo supprimer te jéggal. Ku gëm sunna soo photo yaa ngi yor sa buntu safara clair. Ata gars yi nañ def noonu, maa ngi leen di jaajëfal, jërë ngeen jëf.
Macha Allah, cheikh bi, jërëjëf.
Képp ku fiy liggéeyee Orange nag, nee ko na wax waa Orange ñu am fulla ak fayda te bàyyi li ñuy def.
Jërëjëf. Waay, sinon gars yi génn si ñoom rek.
Ah.
Macha Allah.
Baax na, jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.